Daan nañu ko 2 mois avec sursis ci rek transfert d'argent bi nga xam ne jotoon nañu ko defal. Moom nag amal na ab sortie gannaaw ba mu génnee prison, yëkkati ay kàddu, jàpp na ne que daal mbir mi fi muy fi ko nit ñi yóbbu yeggu fa, te buy xool ba ci biir demoon na seeti ki nga xam ne moom mooy Abdou Nguer, ànd ci ak Aïssatou Diop Fall, ñenn ci ay takk dex. Loolu moo leen metti ba tax na ñu téye ko foofu. Tey ba tey moom jàpp na ne que mbir mi mbirum politique la, ndax tey mën nañu ko ci dugal ci 70 millions xam ne dañu la ko wéef.
Alhamdulilah. Yow ma toog fii juum yónnee la xaalis, yow nga ni dooma delloo xaalis ba nga dem yóbbu ko ca dig ba. Waaw, dig di def recherche ba jàpp ni man maa jël xaalis bi. Waaw, waa di tëj ma nga ni Ousmane Sonko la. Waaye yow fu yéen léegi dëkk bi fu mu jëm? Yow léegi su la neexee nga jalgati sàcc portable bi, même boo fekkee portable bi mu nekk fi nga jël ko dugal ko sa poche, bu ñu waxee nga ni Ousmane Sonko la. Jubadi gu Adama Fall am ak ñàkk doylu ak di dàq lu mu dul jot, loolu moo ko indi lii. Il devait s'excuser auprès des Sénégalais parce que dafa am ñu ko fonk. Moom am na ñu koy déglu. Am na ñu ko fonk. Ñooñu dañu, est-ce que xam nga ni man dama am gàcce man ci sama bopp?
Ah bon?
Oui, parce que il a plaidé une fois au moins pour moi. Di wax ni Birame Khoudia mi yàgg na ci xeex bi, war nañ ko fal, war nañ nangam, di plaider. Maanaam bu ma te santuma ko, nee naa santuma ko mu koy def, mais loolu yéene la. Kon tey man yéenewuma ko woon muy def jëf ju ñaaw jooju te dafa am lu nga xam ne dañ ci war a dellu, muy suñu vertu: fulla, fayda, fit, jom. Jom, jom, ngor. Dafa am. Mais Ousmane Sonko moo leen gën a gore. Mais Ousmane Sonko dekk ne man j'ai eu des preuves yu nga xam ni véritablement Ousmane toll na ay périodes yu nga xam ni mi ngi tiim xaalis bu dul jeex te këram amul dépense wala amul électricité bu mu fay wala fayul téléphone wala doomam feebar na faju ko. Mais mu tiim xaalis bu nga xam ni ay milliards la, ñu ko koy jox mu bay ngir gëm suñu borom. Est-ce que kooku inspiré na Adama Fall tey miy wax? Est-ce que kon Adama Fall war na wax bay dal ci kaw Ousmane Sonko? Kon xam nga ni te amul loolu tax il faut ñu qu'on protège nos institutions. Vraiment, c'est du n'importe quoi. Man bu doon man la, bu ma génnee damay jéggalu. C'est extrêmement important. Juum du ñàkk.
Nee na jéggalu na ki mu ko sekkaloon parce que ñoom ñaar xamante nañ, bloqué wu ko woon, mais dafa yorul woon lu mu ko.
Mu laaj ma, bu ma nee laaj ma koy jox, xam na ma, mu laaj ma.
Nga jox ko.
Non, dama lay wax, non, si. Quand même xam na ma. Et puis m'appeler pour dire que Birame, j'ai tel problème. Am nañ ci ñoom ñoo nga xam ne ben xam nañ ma quoi. Am na loo xam ne bu ma ko wax kenn du ko wax sax. Mais quand même am na yoo xam ne kenn du ko def.
Tey un homme de média, un homme boo xam ne da ngay toog ci penc mi di wax, di yëkkati ay kàddu di ko joxe wala sax di joxe sa xalaat ci politique, tax ndax tey war nañu la dégg ci mbirum détail yu 70 000 francs?
Dafa ñaaw. Même am na ku ko doon jéem a expliquer, benn ndaw su jigéen. Mais xamul sax lu muy expliquer. Ah ah ah, c'est que vraiment kenn niru duñu sax niru nit finalement. Quand tu essaies d'expliquer lu nga xam ne véritablement c'est inexplicable, yow da ngay mujj ridicule. Les gens ont été ridicules devant les écrans. Te dëkk bi dafa tollul foofu. Ñun ñëpp ay mbokk lañu, ay xarit lañu, ay am di jàmm lañu. Peut-être par inadvertance yaakaaroon nañ du egg foofu, mu juum. Mbir ma egg foofu, loolu mun na nekk. Dafa am loo xam ni boo juumee nangul ni maa juum. Man nii may doone kilifa yépp. Tey bu ma dawaloon sama oto wala ma def lu nga xam ni infraction par exemple, pour dama naan que maa ngi jéggalu sëñ bi. Maa nangu naa man maa ko def, mais maa ngi jéggalu. Mais loolu boo ko defee, souvent le gars même bu fekkoon dafa am dafa mer, meram day wàcc. Doo ci seet ni xale la, doo ci seet ni mag la, doo ci seet ni dara la, yaa tooñ. Situation, mais jéggalul. C'est tout simplement ça. Li ki ma loolu jéggal, mais jéggal na ko, mais yóbbu nañ ko kaso. Et puis ça a fait le tour du monde, attention. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu bañati ko dal mukk ci àddina. Waaw, am na loo xam ne nag ñëwoon ànd ak ña nga war a àndal.
Waxtaan ak ñoom, parce que am na ñu nekkoon ci ñoom ñu nga xam ni man dañu ñëw gis ma. Biram, ma ne ah, ñu ne ma ah, sa gars yi dañu may xeex. Bugguñu ma dugg, waaye dama bëggoon pour lu fii dugg. Yow xam naa ni bu ma ni jaaree ci yow mën naa dugg, parce que fa ma nekkoon kat xam naa ni du dëgg. Ah, am na yoo xam ne je ne le dis pas. Mais ils ont des problèmes. Te niñ koy régler du di dem ca ay ñiñ ko seqal, du ñu gor. Ànd ak ay nit dem di wax ñu lay yónnee waa grand et cetera, bu ko def. Demal bokk ci dëgg bi, même boo dee dee nga bokk ca dëgg ba. Ñun bi ñu nekkee opposition, dañ ni bu ñu dee dee sax dañuy bokk ci dëgg bi. Am na sama benn xarit boo xam ne, mais quand je lui ai dit: mais boy, moi actuellement je veux telle chose, mu ni ma ñëwal ci man, boo ñëwee ci man am junneem. Ma ni ko du ma ñëw ci yow.
Ci jamono ji ngeen ne ci
Bi ñu nekkee ci opposition. C'est extrêmement important. Mais mar naan warula tax naan petite. Boo naanee petite, bu robinet ubbee fekk yow suur nga mënatoo naan, da ngay am problème. Mais yooyu yëpp ay waxu wolof jaay la yoo xam ne dañ ko war a jàngat. C'est extrêmement important.
Voilà, mi ngi noonu, am na solo. Macky Sall mi jiite woon réewum Sénégal, jamono ji gis nañ ne que coow li bari na lool jëm ci côté am, ci lu ñeel li nga xam ne moom mooy candidature am ca secrétaire général bu ONU. Donte fësalagul wala xëy na joxeegul ab déclaration bu officielle ne que bokk na ci googee gërëb, waaye réaction yi mi ngi woy di continuer. Haut représentant du président de la République di madame Aminata Touré, moom daal dina ci réagir ba ci dàmbo. Jàpp nañ ne que la nga xam ne loolu la ONU du xeex, rawatina ci lu ñeel droit de l'homme, moom Macky àndul ak loolu, kon warul bokk wala sax xelam di dem ci maanaam nekk candidat ci élection yi nga xam ne ci la ñu jëm bu 2026 bi la ñu jëm.
Oui, bon, xam nga Macky Sall, kenn yéenewu ko mu bañ a jiite ONU. Mais ñoom dañu wax ci principe ak valeur yi nga xam ne moo régir organisation boobule. Ndax tey boo waree nekk un enseignant, dañuy xool sa cursus, xool ndax am nga éthique, ndax am nga déontologie, ndax am nga moral, maanaam ndax mosuñu la tëj. Yooyu yëpp day feeñ ba pare ñu soog a lay recruter. Ñoom loolu la ñu wax ni profil bi Macky Sall di présenté correspondrul si ki nga xam ni dañu ko war a xoolal ñi fi nekk ONU ñëpp. Secrétaire général. Mais ay nit la, Ban Ki-moon ak ñeneen ñu nga xam ne véritablement c'était des exemples. Mais ñu mel noonu, et puis présenter comme par exemple il présente sa candidature, ça ne veut pas dire que dañ koy retenir.
Parce que moom amagul déclaration bu officielle, mais Siré Sy moo génn ne Macky candidat la, na ko le président ak le premier soutenir.
Siré sama xarit la, envoyé Déclaration boobu. Mais Siré, parfois da ngeen nit ñi dañuy yaakaar ni ñu muus la ñu fekk muusuñu. Moi j'ai du mal même, xanaa que ay temps, j'ai du mal même à dire certaines choses. C'est-à-dire man ku ci nekk dama la yéene nga tegu ci yoon, tegu ci di dox, ñu ànd nekk benn. Mais di défendre l'indéfendable wala ngay def déclaration boo xam ne boo ko defee pour ñëpp wax ci yow. Mais ça te rend tristement célèbre. Cette déclaration là waroon na jóge ci keneen ku dul Siré Sy. Mais nag gaa ñi teel nañu nand Siré Sy. Maa ngi ko koy wax.
Ah bon?
Ah oui, attention, teel nañ ko nand.
Parce que problème bi mooy même waa APR nee nañ amal nañu récemment ab réunion, mais amul lenn loo xam ne Macky wax na leen ko mu jëm ci candidature am ca ONU.
Oui, non.
Problème bi, oui.
Munu ko wax. Et puis boo defee candidature, mais dafa tax ñu retenir la. Mais candidature boobu, ku nekk nag da nga ciy wax sa xalaat. Siré mën na ni candidat bi baax na. Keneen ni candidat bi baaxul. Mais bu ñu ko tegoon candidat, est-ce que ce serait le meilleur profil? Non, je ne le pense pas. Am nga droit dem déposer sa candidature.
Candidature,
Bu fekkee ni yow président ak premier ministre ak gouvernement bi ji yabal nañ la. Mais ñun aussi gàcce la ci ñun ñu yabal yenn genre nit yi nga xam ni véritablement, mais ñëpp xam nañ ne ils étaient n'est-ce pas, hués, n'est-ce pas, dans les rues.